Voilà. Souhaïbou Télécom mook soxnaam si, mbir mi dëgg la wala bad buzz la? Parce que bu fekkee ne ñu génn nañ ci penc mi, ñu ne dafa dóor Maam Jaara itam, am na ñuy wax ne bad buzz la. Et pour man bad buzz warul egg ba ci fenn fi. Adama wax na ci. Rox a ngi ciy wax. Mais quand même gisaguñu benn organisation de femmes wala xam nga ñi nga xamante ne bi ay féministes la ñuy jàppale jigéen, parce que en temps normal suñu dóoree jigéen wala ñu bundu xataal jigéen, ah, organisation féminine yi ñoo njëkk a jóg di ci wax. Mais lii gisaguma quand même ñi ci waxagum, à part influenceurs yi nga xamante ne bi mooy Adamo ak Rox, te Rox sax moom sorewu ci, xam ngeen li mu ci wax. Maintenant Souhaïbou moom mi ngi nekk fële. Nee nañ actuellement Souhaïbou nekkul ci réew mi, ngi Dubaay.
Dubaï.
Waaw, ku ne Dubaay nu muy dóoree ku ne ci réew mi fii? Wala boog dóor yi dañ koo garder woon ba mu yàgg ñu su man affaire bi daal dama jaxasoo man. Waaw, man affaire bi xaw na ma jaaxal.
Dégg nga, Bamba nee na garde dóor. Garde dóor.
Garde lan?
Garde dóor yi. Dëgg la de, jar naa laaj de.
Non, man kay affaire yi jaaxal na ma quoi, vraiment, parce que Souhaïbou ngi Dubaay, man ne dit dóor yi xanaa dañ koo garder woon ba moment opportun démb ñu soog koo génne.
Mu ngi Dubaï mook Fatima.
Léegi moo tax ma ne nañ ci wax nii rek ci forme bi, parce que lii tam wax ci fond wóorul.
Tey xam nga.
À tout moment Souhaïbou, ni ko Rox waxee, Rox nee na à tout moment Souhaïbou mën naa génn, jël iPhone 17 jox xale bu jigéen bi ne ko yow laa bëgg tax, parce que il est très fort en communication. Ni ko taxawal wax, bu ko defee képp ku ci waxoon ak gàcce topp la. Donc waaw, mbir Souhaïbou moom lu jar a tey la, rawatina Adamo.
En plus dafa mën marketing.
Waaw.
Marketing.
Waaw, dafa Mais ba pare nee nañ en plus jabar ji lañ dóor ak doom ji, voilà.
moo tax wax ci ay mbirum son yi.
Fatima mooy doom ji, non?
Waaw.
Doom ji sax da cee bokkaale.
Bon, xam nga Bamba, boo tàmmee di naxe, xama may bintaamu.
Ku wax baax na.
Soo tàmmee Bamba di naxe, dina am bis boo xam ne sax dangaa gaañu sérieusement, mais nit ñi dañ koy jàppee naxe. Loolu moo tax ñu ne tàmm di nax sénégalais yi, jàpp bañ gëm lu wax. Sooy bu def na fi fa coup de buzz bu ne, def na fi marketing bu ne, d'autant plus que ñu dégg ñu ne dafa ut marque boppam, Soy bu Télécom mooy télé yooyu noonu. Moo tax ñu bëy dañ naan affaire bi est-ce que sax sant ko jabar ji ne ko nañ jaay suñu marché yi, affaire yooyu, comprendre nga. Mais man li ma jàngat mooy, waxuma ne loolu moo am, mais vidéo yi ma gis soxna Fatima jox Adamo ci li Adamo wax, vidéo yooyu Bamba, c'est pas récent quand même. Parce que boo xoolee teewu Maam Jaara, teewu maanaam Fatima, teewu Maam Jaara ci jamono jii ak vidéo boobu, nduru na lu xaw a am ay un an, 2 ans. Xaw ma nag ndax daf ko dencoon ëllëg pour preuve, parce que lépp loo gis ci am da ngay denc pour bis buy génn. Peut-être dafa mësoon vidéo boppam ci biir yi doo di déclenché, mu ne xaaral ma balancé yi. Mais man vidéo yi ma gis nduruwuma ay vidéo yu bees, franchement. Nag yaakaar naa am naa ci droit.
Nur la doo dóor yu bees.
Non, vidéo ma Vidéo bu bees, xëy na dóor bu yàgg la, dóor bu bees ñëw ñu ne dañ ko dugal.
Ba ma naan denc dóor, yow nga naan dóor yu bees.
Dóor bu bees nu muy mel?
Non, visage yu Mame Diarra jamono yii ñu toll.
Waaw, melul nii quoi.
Bu doon nii la jamono jii la, di nga xam ne lii vidéo bu leer bu bees la. Mais vidéo bi dama ni lu mu yàgg-yàgg, au moins xanaa war na mën a am un an. Léegi nag am na ñoo xamante ni pour mën a justifier seen bopp ba maanaam ñoom duñ tëb rek wax, dañuy dajale.
Waaw.
Xëy na bu dee dëgg la, xëy na bu doon da koo yàgg dóor, mu yàgg ko filmer, mu ne tey naa balancer affaire yi. Mais je pense pas que nii vidéo yi nii lu récent la.
Dóor un an
Mën na am nag ñu yàgg ko, parce que am na benn seen benn dëkkandoo ma dégg ci benn live, je sais pas ndax seen dëkkandoo la, mu ne yàgg nañu dóor Maam Diarra. Je sais pas, tey nag la décidé génn peut-être.
D'accord, yàgg nañoo dóor Maam Jaara. Tey Maam Jaara kenn war ko dóor. Allez-y Binta.
Sooy bu fekkee li ñuy wax yaa ko def, dinañ la 72 heures Bu saf sàpp.
bu saf saf.
Tey mu nekk loo xam ne comme tey amaguñ ci certitude carrément, parce que kii ndey mbilli gi génnagul wax. Parce que dafa jaar ci à travers certains panels. Am na ñu ko def live démb, am na ci ñoo xam ne tamit génn nañ wax carrément ne wax ji man du ma ci bëgg a sori. Parce que li tax du ma ci bëgg a sori, yónnee woon na ma fi ay photo yoo xam ne diw dooroon na ko fi. Mais après dafa retiré waat photo yi ba heureusement man du ma jël ay ayibu nit di ko teg ci internet bi. Mais konoon gàcce dina ma ci fekk. Keneen ka génn di wax, kooku ne ko carrément defal nànk.
Kon dóor yàgg na.
Defal nànk parce que day génnaat fi yëkkati téléphone jox ko iPhone 17.
Xam nga Rox bi ñu dajee 2S, benn question rek laa ko posé, mooy ndax mës nga traité cas ba pare rëccuwaat li tax nga traité cas bi. Moom la mu tontu mooy
Ñaan ñu bëggante.
Waaye ñaan ñu bëgg.
Histoire mu wax ci ba géex.
Mu wax ci ba geex.
Ñu ñëwaat, ñu ñëwaat, ñu ñëwaat rusloo ko. Moo tax loolu lu muy bàyyi xel la.
Waaw.
Du ci teel a wax.
Yow sax léegi yaa ngi ciy bàyyi xel de ah. Waaw, bàyyi ci xel.
Mu ngi noonu. Parce que boo xoolee aussi tamit, xam nga ñaar ñu bëggante dafa nekk loo xam ne kenn mënu ci xuus. Parce que tey da ngay gis ñaari nit ñu jàppante, ñu dóor ba ñu damm loxo ba, bu xëyee dem hôpital defari ji ko, suba ñu xëy àndaat.
Àndaat.
Ku ci nekk naan sa morom monte diw de dafa waxoon man ak yow ñu tàqali ko. Parce que ñaar ñu bëggante loo ciy wax na doon jàmm, mais dafa nekk tey loo xam ne luñ ci mën a wax en tant que jigéen. Gis nga jigéen sutura lañ wax. Jigéen boo ko mënta teral bu ko dóor. Parce que dafa am loo xam ne dafa bëri ci réew mi, muy lan? Violence bu dul dóor di violence verbale. Tey damay généraliser, am na jigéen ñoo xam ne la majeure partie ñu ngi fi nekk ci société bi di dund, nekk seen biir néegu sëy, ci kaso la ñu nekk. Parce que tellement souffrance bu ñuy dund. Seen jëkkër du leen may dara, du leen wax wax bu neex, yërëmuñu sax seen jabar yi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund fii te mënuñu ko wax sur la toile. Tey da ngay gis jigéen nga ne ko na nga def, maa ngi fi, mu commencé bëtt jooy, bëgg génne li nekk ci xolam. Te gis nga sëy dafa nekk loo xam ne du kaso. Ki nga ne da nga ko takk, da nga ko bëgg a yor mu sëyal la, kooku dafa war a am noo ko war a téyee. Tey bu fekkee li ñuy waxal son Ibou moo ko def, nekk na loo xam ne lu ñaaw lay nekk. Parce que mënuma imaginer nga jël nit ki nga xam ne tey moo nekkoon sa ndeyu daara, nga jël doomam takku ko, nga mën a jël yenn fee yi di ko teg. Dafa am loo xam ne rafetul.
Amaguñ ci 100% nank.
Ndànk rek.
Ay waxi Adamo de, ah waaye Adamo xol la doon waxee nag, c'est la première fois ma gis Adamo waxee xol.
Mais dafa ndànk. Mais dafa ndànk. Mais dinaa leen nandal dara.
Li ñuy wax bu
Dinaa leen nandal dara. Non, dinaa leen nandal dara tey ci Adamo.
Waaw.
Dinaa leen nandal dara ci vidéo Adamo. Adamo bu ñëwee ak fulla, du buzz, du dara. Du buzz, du publicité, du dara. Bu waxee da ci teg saaga. Est-ce que dégg ngeen démb Adamo fu mu saagaa Sohaibou?
Man de dégguma ko.
Ba tey saagawul, ba tey saagawul. Sohaibou ku bon la rek ngay dégg.
Mais li ma si jaaxal mooy mu ne.
Mais bu
Sëñ Saaliw, Sohaibou juru ko. Te Sohaibou dane mooy sëñ Saaliw mooy taaw.
Adamo daal bu ñëwee pour publicité, comme ni bu ñëwee pour publicité.
Non, dégg naa nag ñu ne rakkam la.
Adamo bu ñëwee pour publicité du saaga, du saaga. Bu ñëwee pour buzz du saaga. Mën na la wax lu ne nag, mais du la saaga parce que buzz la. Yéen ñaar yéen a ko waxtaane.
C'est que li gën a avéré information bi, ñu bari commencé, xam nga ay waxu Adamo dëkk bi ñu bari dañuy kii, parce que mën na xëy suba li ko xale yi naan Wave dugg naag Wave duggul, mu changé kii, comprendre nga? Mais ni Rox ne femme bi mës na koo envoyé ay affaire, xam nga.
Baax na mbaa sa lépp rek jël nga say gàddu.
Kii nu mu tuddati, Maam Jaara, bu fekkee yaa ngi si jàmm, nga gis ñu rek.
Bu sa lépp baaxee kay yaatalal ci Adamo.
Yaa ngi si jàmm, yëkkati sa loxo.
Bu fekkee yaa ngi si jàmm, yëkkati sa loxo.
Bu sa lépp baaxee yaatalal ci Adamo. Yaatal ba mu yaatu.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Sama xol neexul. Ku ma xam-xam ne man temps yi maa yore défense su jigéen ñi. Sohaibou Télécom nit ku bon la, te Sohaibou Télécom du nit ku baax. Aawam bi di Maam Jaara da koo jàpp dóor ko dóor ko dóor ba dagg tuñ yi. Fatima di doom ji da koo dóor ba dagg ndigg li. Maa ngi vidéo yëpp, barki Serigne Babacar Sy, maa ngi vidéo yëpp. Maam Jaara ak Sohaibou Télécom instant bi danoo am ay problème. Maam Jaara mi ngi kër, dellu na seen kër. Maam Jaara dellu na seen kër. Maam Jaara nag jirim la parce que yaayam dafa génn àdduna. Waaye Maam Jaara Sohaibou da koy dóor. Ay goro yi Sohaibou, maanaam ay gorom ak ay jëkkeem ñoo ko génnee kër ga, ñoo ko xeex ba mu génn kër gi. Nii nii génn na këram. Beneen bi ci tegu mooy ay mbokki Maam Jaara dañ koo toogloo pour mu sëy. Maanaam li ma gën a metti mooy ci affaire bi mooy Sohaibou da koy toroxal, mais mbokkam yi dañ na ko mu toog sëy, maanaam muñ. Te Maam Jaara ñi bëgg a dee te mun ta wax. Nii nii daa am ak problème ak Sohaibou Télécom. Sëñ Saliou mi ngeen di gis Sohaibou di teg naan sëñ Saliou sama doom ji juru ko. Sëñ Saliou ak Sohaibou ñoo bokk ndey ak baay. Ma répété, Serigne Saliou ak Sohaibou Télécom ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, maanaam rakkam la mais du doomam. Léegi nag Maam Jaara instant bi mi ngi ci souffrance yu métti di aawam. Fatima leen jël teg ko ci kaw, mais Maam Jaara ñu ngi koy toroxal toroxal bu métti. Te man du ma nangu benn góor di toroxal jigéen. Yéen ñii jigéen di femme, su ngeen gisee vidéo yi, gis preuve yi, da ngeen xam ne Adama du waxantu. Yéen ñëpp ngeen soutenir Maam Jaara parce que góor guy toroxal jigéen du ko baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Bon.
Kàddu yi Adamo doon na gën a sévère nii de ah.
Mais Adamo dafa yiw léegi nag.
Binta.
Macha Allah.
Binta, ku la jiitu néeg bu lëndëm moo lay wax mooy toogee. Man bàyyi wax ak yow de. Baax na.
C'est que non, xam nga bu doon keneen la tey jii baax.
Yàlla.
Bilaay maa wax.
Dañuy gëm, mais
Bilaay maa wax ak moom parce que Adamo déggoo fenn lu mu waxee son bu lu ko metti, fu mu waxee son bu lu ko metti ci vidéo
Baat bi mu jiital, baat bi mu jiital sax moom wedd loolu lépp. Man maay défenseur u jigéen ñi.
Ba pare.
Taray nga jigéen, toroxal nga jigéen. Ah waaw.
Ba pare ba pare ba pare.
Maa ko bàyyi
Ba pare leneen.
Rey nga, toroxal nga.
Leneen lu gën a garaaw, leneen lu gën a garaaw ci vidéo bi, non ah.
Mais léegi vidéo Maam Jaara bee mu def nii tuñ vidéo.
Moo tax man la loolu est-ce que yàgg.
Waaw, mais parce que
Non, attention, bu fekkee daf ci bëgg buzz.
Waaw.
Dafa am lu ñuy teg comme si ngom mu def nii. Nga jël puso, ah attends, nga jël puso di ko ci.
Mais man xam nga lu ma. Waaw, xam nga lan laa bëgg a waaw sooy bu waaw sooy bu wax yamul ci dóor jabar ji, dóor doom ji, doom ji.
Mais dafa man du ma ko personne.
Non, man foofu nag la sama xel téye parce que Fatima, non, Fatima dafa nduruwul ko papaam di dóor.
Non.
Faut qu'on se dise la Parce que xale, gis nga xale Xale du tricher.
Waaw, lu tax mu koy dóor sooy bu gën a bëgg sooy bu njabootam. Maam Jaara moo génn keroog wax loolu, mu ne sooy bu njabootam moo ko gënal lépp. Maam Jaara ko wax.
Mën nga xeex ak sa jabar, mais xale bi nduruwul, xale du tricher.
Adama daa juum sax ci communication. Bu dee publicité la ak buzz, mais dóor ba dóor doom ji pour lan?
Nañ xaar résultat final rek.
Yow
Sooy bu dina dóor doomam.
Ah mais.
Mais est-ce que li ngeen gis cicatrice la?
Doom ji wane
Non, parce que son bi day liggéey ak chinois yi. Xam nga la nga da ngeen bàyyi ba am preuve, parce que non, xaaral ma ñëw. Gis nga chinois yi mën nañ ma defal loo xam ne waa Feeling Dakar dañuy wax ne Darmanko dafa def soog ñu ñaw lex bi. Da lay defal documentaire yi, c'est-à-dire mën na la defal léegi cicatrice boo xam ne.
Télé bu télécom am na kay.
Ah mais oui, c'est ça. Léegi comme day liggéey ak chinois yi kay mën nañ ko defee cicatrice bu kii xale bi daal fii ak tiimoo ko làmm mu ne wooy xamul ne dara du ci dëgg. Te tamit bon sooy bon, je ne pense pas sax nit ñi li ñuy wax comme dafa mën marketing dafa des.
Non,
parce que non. Non, niveau bi day yéeg di wàcc.
Man lii moom je pense pas que marketing la. Ah naa si rafet.
Non, niveau bi day yéeg di wàcc. Son bi mu nekkee ak Reug Reug, gis naa image boo xam ne ça doit pas être son bu dafa ñaaw, mooy bi ko Reug Reug di xëbal noonu, mais daanu bu clair boo xam ne bu réel boo xam ne maanaam nekkul lu ñu war a republier waat. Ah non, c'est-à-dire gëwma marketing boobu.
Yaa ngi rappelé Bu mu waree dugg ci piscine bi bu samp bopp.
Marketing boo ko bëggee dëgg, faramaren bi bu la woowee teg la ci kaw kii loo amoon joxe ko, loolay marketing, du la wàcc ci suuf. Man marketing boo ko bëggee dëgg foofu nga koy wutee.
On verra, on verra. Bu dee tamit Mame Diarra, même bu doon dañ koo dóor sax, waroo manqué bay dem ci ay panel di ko fa wax. Loolu say mbokk ñoo war a concerté wu xool, mais daal doy na waar daal, doy na waar.
Nan suivre Nan suivre Bamba.
Kuy waxaat? Mu ne kuy waxaat?
Pare.
Pare naa kay, kuy waxaat?
Ah Yow yaay le meilleur juge, foo joxoñ rek foofu la ñuy xool.
Kuy waxaat? Kuy waxaat fi mu nekk nii
Comme instant bi moom De man waxaguma de.
Yow mi wax ba géex.
Non, Binta moom, elle fera toujours la défense.
Adamo du défenseur jigéen ñi, yow mii la, yow mii yaay défenseur jigéen.